Sunu gan Fatou Matar Diop, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, Babacar.
Ñu ngi nuyu Georges Déthié Diop. Fatou Matar, yow sa xam-xam daa màcc ci wàllu marketing ak management, waaye ci wàllu association yaa ngi bokk ci ñu ñuy woowee Femmes Leaders issues de la diaspora, FLD. Waaye itam da nga bëgg a jël mairie Sicap Liberté. Lu ñu bëgg a njëkk a waxtaan ak yow mooy justement tabb gi ñu war a tabb nit ñi war a xëccoo ci élection territoriale yi war a am weeru janvier gi ñuy séentu. Ndax yaakaar nga ni place bi jigéen ñi war a am ca yooyee tànn danañ ko ca am?
Asalaamaaleykum Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu Georges Déthié, di nuyu bépp auditeur ak auditrice su RFM, di la gërëm, di la sant ci invitation bi, di jéggulu ci retard bu ndaw bi. Donc damay commencer aussi di jaale Sénégal, di jaale le monde sportif Joseph Koto mi fi bàyyee ko, Yàlla yërëm ko te yéexe ñu.
Waa Sicap la.
Waa Sicap la, tout à fait, tout à fait. Di profiter aussi di nuyu képp kuy waa Sicap ci Sénégal ak ci bitim réew. Voilà, yaa ngi may laaj ci position femmes yi ci élection territoriale yi di waaj a ñëw. Babacar, dina yomb du yomb, ndax man fi ma nekk di Sicap, ci 11 candidats indépendants, man rek maa ciy jigéen. Donc du yomb, ndax monde politique bi, comme ni nga ko xamee, jigéen ñi seen taxawaay dafa néew trop. Néew na, xëy na néewul ci nombre, mais dafa néew ci ñi nga xam dañu nekk ci instance de décision yi. Te politique bu Sénégal dafa xaw nekk politique aussi bu xaw a doy waar, ndax il faut nga am jot, am engagement. Te comme ni nga ko xamee, jigéenu Sénégal, wax dëgg Yàlla, seen jot bëriwul. Non seulement seen jot bëriwul, mais dañu bokk ci ñoo xam duñu xëccoo. Mais élection locale yi, wax dëgg Yàlla Babacar, man damay woo sama bokk jigéen ñi, même bu fekkee ne bëgguñu nekk maire, ñu jéem a góorgóorlu au moins bokk ci instance municipale yi, bokk ci instance de décision yi, ndax jigéen ñi ñoo yor kër yi, ñoo yor, ñooy yar, ñooy tàggat xale yi. Et puis ñoom daal la ñu war a jox cité, ñoom lañ ko war a dénk.
Ah, jigéen ñi à coup sûr danañu bokk, ndax déjà parité bi, donc foo tabbee góor tabb jigéen. Mais pourquoi jigéen ñi ci seen wàllu bopp du ñu jël, du ñu am Pastef bi nga xamante ne dañuy sóobu ca mbir ya? Parce que bu ñu xoolee ci population bi, ñoom ñoo ci gën a fës.
Ñoo ci gën a fës, mais wax dëgg Yàlla, jigéenu Sénégal yi ñëpp xam ngeen seen taxawaay. Jigéenu Sénégal, yow boo yeewu fi mu ne ni fajar bi, ñoom ngay seen ci car rapide yi, ñoom ngay seen ci mbedd bi. École bu ubbee, ñoo yóbbu seen doom yi, ñoo yore kër yi. Daanaka dañuy nekk ay jigéen yoo xam ne seen responsabilité dafa bëri. Te politique, il faut nga am jot. Man mi personnellement, yàgguma cee dugg. Man femme de développement la, ça fait 35 ans ma nekk ci développement. Maa ngi soog a dugg ci langue politique bi, ndax dañu seetlu ni que wax dëgg Yàlla, cité yi néew na ngay gis jigéen nekk ci biir instance yi. Ñun ñooy nekk peut-être dans les partis politiques, ñun lañuy ñooy mobiliser, ñun ñooy fal, mais malheureusement.
Mais fa loolu mooy paradoxe bi, amuñu jot te fu ñu woowee meeting ñoo fay gën bëri.
Waaw, xam nga meeting daanaka woote rek la, mais bu fekkee ne da ngeen di nekk di nas ak di nocci, góor ñi dañoo am jot.
Woote bu am ànd ak joxe piis ak 200.
Waaw, yooyu de yaakaar naa ne léegi jigéen ñi ñoom ñëpp xaw nañ cee yeewu. Léegi xam nañ ni que vraiment xaalis buñ la ko joxee nii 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 nga dépensé ko, wala nga ñëw ñu jox la mbubb nga ñëw tàcc mu jeex, fa lay yem. Jigéen ñi, foog naa jigéenu Sénégal ñëpp xam nañ leen seen taxawaay ci développement, xam nañ leen seen taxawaay ci organisation, te am nañu jot. Boobu ba léegi ñu ngi tàggat, ñu ngi waxtaan, ñu ngi sensibiliser. Te yaakaar naa ne léegi Babacar, dina néew nga gis ay jigéen ñu sol niroole di tàcc politicien. Xëy na sol niroole di wax ci développement, sol niroole di wax ci affaire formation, sol niroole di wax ci wàllu financement ngay gis. Mais jigéen ñu dajaloo naan yaa ngi tàccu ay nit wala yaa ngi tagg ay nit, yaakaar naa ne loolu néew na léegi ci Sénégal. Jigéen ñi vraiment léegi commencé nañ yeewu ci loolu.
Mi ngi am ba léegi de, waaye si li la Georges laaj sànq ne lu tax jigéen ñi naam parité am na, taxul ñu dooni maire. Ci boo jëlee 500 maire rek 40 ak yu tegal ci réew mi.
Dëgg la.
Ñi ci jigéen ñi nekk maire bëriwul, ndax bu njëkk ba bu ñu wote waan ñiy falu, ñoo falu, ñooy tànn seen biir maire, te góor ñaay ëpp.
Dëgg la.
Bi yoon nag mbiru tête de liste la, raw gàddu. Ki ñu tabb ci liste bi njëkk, bu liste ba gañee mooy doon maire. Est-ce que foofu itam am ngeen ci yaakaar ni tête de liste yi dina bëri ay jigéen?
Waaw, loolu nag ñu ngi ciy woo waaye politique yi, di ci woo leader yi nga xam ne ñoo nekk ci parti yi. Wax dëgg Yàlla, ñu respecté parité bi.
Ndax yéen ngeen ko gisee, Assemblée nationale, il y a 40 % de femmes et dans les commissions, mun naa ni commission yi ci bëri respecté wuñu parité. Parité bi dañ ko bind rek, mais c'est pas matérialisé à 100 %. Sénégal gënuma la ko xam, y a tellement de lois yoo xam ne voté nañ ko ci assemblée, mais malheureusement on a un problème d'application de loi. Même actuellement nii au niveau du Sénégal, fa commune bu ñuy wax Fass Point Amitié, Fass Colobane, Colobane Gueule Tapée, respecté wuñu parité bi, te pourtant kenn ŋàññu ko. Am na yeneen dëkk yoo xam ne aussi respecté wuñu parité bi. Te sax man parité nag, wax dëgg Yàlla Babacar, man mii sama bopp, man parité bi dama ci am xel ñaar, parce que généralement bu ñuy wax parité aussi, lu mel ni Assemblée nationale, qualité bi nga bëgg doo ko fa gis. Ñoom seen góor ñi, comme ni ma la ko waxee, ñoom ñooy nes, ñooy nas, ñooy nocci, ñoo nekk ci instance yi, yenn pouvoir décision yi ñoom ñoo koy am. Te bu ñuy jëf seen ay décision, jigéen ñi duñ ko fekkee, ndax réunion politique yoo xam day dem ba ay 2 heures du matin, 3 heures du matin, jigéen ñi amuñ jot, bàyyi seen kër yi, war a jox seen doom ñu lekk, war a toppatoo seen kër yi, toog di fekkee. Donc moo tax néew na décision yu bari ñu koy jël te jigéen ñi duñ ko fekkee. Loolu yokk na seen ñàkk jot, seen Pastef ci seen biir kër yi, seen Pastef ci réew mi, ak ñàkk jot boobu tax na ba am na yu bari buñ koy nas ak di ko ñocc, duñ ko respecté. Moo tax j'invite vraiment leader yu mag yi ñu jéem a respecté parité bi, jéem a xool aussi jigéen ñi nga xam ne ñu ngi sonn ci ñoom, sonn ci parti yi, ñu jéem leen dugal ci instant décision yi, ñuy bokk ci ñi nga xam dañuy jël décision. Loolu moom vraiment maa ngi ciy woo les leaders politiques.
Mais parité boobu, bu fekkee ne effectivul, est-ce que du ci yéen jigéen ñi aussi, est-ce que du yéen a bàyyi seen loxo? Ndax am na ay jamono engouement ba ca amoon ci jigéen ñi, neme ko gisatuñ ko jamono ji.
Waaw, ni ñu amee woon engouement vraiment, Georges, fexe ba ñu def parité. Maa ngi woo sama mbokk jigéen aussi dañu jël am Pastef boobu tamit, fexe ba élection yi di ñëw ñu dugal leen ci liste yi, que tête de liste yi aussi, bu ñu defee tête de liste majoritaire jigéen, ñu jël proportionnel bi def ko góor. Waruñu def ñaari liste yëpp mu nekk ay tête de liste góor. Man dama invité vraiment sama mbokk jigéen ñi nga xam dañu nekk ci politique bi, ñu ñafe xeex. Ñun ñi aussi ñi nga xam ne ay candidat la, ñu jéem a bokk ndey bokk baay, jéem a xool nan la ñuy def ba bennoo xeex pour suñu mbokk jigéen ñi nga xam dañu nekk ci instance politique yi, ñu investir leen ci liste yi, que parité bi ñu respecté ko. Loolu dama bëgg ñu def ko xeex, def ko combat.
Léegi yow nee nga da ngay buuxante fële ca mairie Sicap Liberté bi Santé Agne Sène jiite. Am na 11 candidature yu ñu fay dégg. Ñu ne lu tax rek nga foog ni yow war ngaa mën a jël yëf yi?
En fait Babacar, du war na du fekk ni man war naa mën a jël yëf yi.
Maanaam waxin Waxin la ci lan nga teg ci loxo yi waa Sicap Liberté pour ñu fal la.
man dama di femme de développement. Li ma teg ci loxoy waa Sicap Liberté pour ñu fal ma, déjà dama lay wax ni man ñëwuma wut si, man dañ ma wut si. Man jeunes yi ñoo ñëw waxtaan ak man, ne ma vraiment ça fait des années ñu gis la nga nekk di yëngatu ci quartier bi, lu xew yaa ngi ci.
Yaa ngi bëgg a doon politicien de.
Waaw, donc ne ma lu xew nga yëngatu ci. Gis nañ ni wax dëgg Yàlla yow tey boo jëloon mairie bi nañ ci gis suñu bopp, ndax yoroo benn nombay tànk te li nga war a def yëpp ci biir koñ bi yaa ngi koy def. Ñu organiser wu nag, am yu bëri dañ ko def ak suñu waa koñ, vraiment dans une dynamique communautaire. Ñu xalaat aussi mbas bi mu ñëwee, ni gis mbas bi ni mu bëree ay mouvement citoyen yu juddu. Gis na léegi population bi léegi xam nañ lu ñu bëgg, xam nañ lan mooy gestion de la cité. Ci loolu bi ñu ndaw yi ñëwee jël si waxtaan ak ñun, ñu réfléchir, def jël plan de développement communal Sicap, def diagnostic bi, xool yi nga xam ne waa Sicap bëgg nañ ko, def ay visite de proximité, waxtaan ak ñoom, ñoom seen bopp ñu rafetlu suñu taxawaay, ñëw nag ak un programme. Bi ñu defee suñu diagnostic ba pare, ba identifier besoin yi, ñu def suñu programme, génne quatre grands projets yoo xam ne gis nañu bu ñu ko tegee, xale yi Sicap nañ ci gis seen bopp, femme Sicap nañ ci gis seen bopp, magu Sicap bi nañ ci gis seen bopp. Ñu créer benn ci suñu projet yi, on a prévu de créer un centre de formation aux métiers et services.
Mais
ndax ndawu Sicap ak réinsertion, ndax ndawu Sicap bëgg nañ liggéey, bëgg nañ formé wu, bëgg nañ aussi entreprise yu mag yi nga xam dañu nekk ci Sicap yi, ñu jéem a xool nan la ñu lëkkaloo ak ñoom, ñuy jël doomu Sicap ñuy liggéey ci projet yi, di liggéey ci biir entreprise yooyu. Ñu créer aussi benn mutuelle de santé boo xam ne tam bëgg nañ tam képp kuy doomu Sicap ñu mën a faju.
Mais ci ban bannière ngay demee ci élection locale yooyu? Ak itam comme lii yëpp yàgg ngeen ko def, loo leen di xaar pour dem déposer ci caution bi?
Non, caution bi moom, wax dëgg Yàlla, ñun def nañ suñu lancement depuis le 4, ah, suñu plateforme développement communautaire, investir Fatou Matar, ne ko yow la ñu bëgg nekk, nga nekk suñu maire. Loolu le 4 septembre lañ ko def, le 6 déposé nañ suñu caution. Jamono ji may wax ak yow, ñu ngi ak suñu attestation bi nga xam ne CDC jox nañu ko. Te loolu yëpp waa Sicap ñoo ko def, parce que ñun vraiment benn kuréel lañu boo xam dañu ñëw pour développement. Ñu ñoo xam ne ràññee nañ leen biir Sicap, ñooñ seen bopp ñoom ñoo dajale seen caution jox ma ko, ñu dem déposer ko CDC.
Fi mu nekk ni, wax dëgg Yàlla, tout ce qui est formalité administrative, ñun pare nañ.
Mais ci Sicap rek ndaw yooyu, wala daa am yeneen yi nga xamante ne ci yeneen i mairie yi di ngeen lëkkaloog ñoom ngir?
Non, Sicap Liberté 1 ba 6, extension Barak. Waaw, ñoom ñoo investir Fatou Makhtar pour mairie Sicap.
Projet yi ngay wax, yi ma dégg nga lim sànq, nuru na lu diis diisaay yoo xam ni ab mairie attan na koom.
Babacar, du diis parce que dañu nekk ci jamonoy jàppal ma jàpp. Dëkk bu mel ni Touba, damay am di rafetlu di ko joxe en exemple. Dañoo jël système crowdfunding, maanaam ku nekk loo am nga indi, ñu def ay grands projets. Ñun nag ci loolu lañ ko fas yéene lëkkale, xool ñi nga xam ne Sicap dañu am moyen, ah, jàppale ñi nga xam ne amuñu moyen. Ñu créer une banque communautaire boo xam ne dina fexe képp ko am micro projet au niveau des Sicap, ñu jàppale la, financer la, nga commencé micro, xalaat macro. Ñu xool aussi nan la ñuy créer benn centre boo xam ne dañuy jël képp kuy doomu Sicap bëgg tàggatu, ñu tàggat la. Képp koo xam ne yaa ngi nekk di taxawaalu, jàppoo ci dara, ñu jéem la réinsérer, xool nu ñuy fexee ba nga jàpp ci dara. Créer aussi benn unité de pavage mobile, parce que nag Sicap, wax dëgg Yàlla, dañ ko xamoon ci rafet ak taaru ak set. Bu ko defee Sicap dootu amati benn suuf. Jéem a xool aussi Sicap, ñëpp xam nañ ni dafa am ay petits jardins fépp, am ay kii de sport, des infrastructures de proximité sportive, ay terrain basket yu ndaw, terrain football. Yooyu yëpp ñu jéem a xool nan lañ koy restaurer ba doomu Sicap seen nekkin neex biir Sicap.
Jërëjëf Fatou Matar Diop ci waxtaan wi. Ñu fàttali ne candidat nga ci mairie Sicap Liberté ci élection yi ñu dëgmal, waaye yaa ngi bokk itam ci Femme Leader Diaspora, di benn mbootaay bu ëmb jigéen yoo xam ni dañoo tukki woon mbaa ñuy tukki ba léegi, ngeen yëngu ngir développement. Jërëjëf Georges Déthié Diop, ziar sunu mbokku TFM yi, ñoom Fati ñu.